Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen daal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ci defee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna di ay jotaay yoo xam ne mi ngi jëm ci jàng yóbbal yi sallallahu alayhi wa sallam yóbbal jullit yi, waxoon ko saxaaba ya radiallahu taala anhum ajmain, ñoom tam ñu envoyé ko attaabi'un, taabi'un yi partagé ko xeet wi, jox ko, envoyé ko asalafu saalih, asalafu saalih partagé ko xeet wi, ñépp jot ci. Sunu bindu tey mi ngi jëm ci ziyaaratul xubuur. Ginnaaw bi ñu jógee ci husnul xuluq, rafet jikko, tey Min Kunuusi Sunna, meer tàppa sii bi, yàlla na ko Yàlla yokk wér, mi ngi jëm ci ziyaaratu al xubuur. Ziyaaratul xubuur, xubuur pluriel la, xabru mooy benn bi, xabru mooy benn bi, xubuur mooy yu bari yi. Nit léeg-léeg mu jóg di ziyaare ji xabru baayam mbaa yaayam mbaa mbaa mbaa, waaye fa ñooña nekk léeg-léeg mu tudd xubuur ndax xabru yu bare fa nekk. Bari na tuyaaba, am nay teggin yuñ koy defee, war caa bàyyi xel bu baax a baax. Ziyaare xabru yoonal nañ ko, maanaam yonent bi yoonal na ko, nee na mën nañ koo def, ndax mën naa yokku nit ak waaru, mën naa fàttali nit ëllëg. Waaye nag boo demee di ziyaar ji alxabru, bul fa wax luy merloo sa borom, waaw, bu ko fa wax. Kañ fa dencit bul ko ñaan sa soxla, bul ne ko xetti li ma ci nangam. Waaw, moom daal mën ngaa ñaan sa boroom ci barkeb kooka fa tëdd walla ci darajaam. Lenn ci boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Ñaar nag lañuy jublu ci ziyaare ay xabru. La ci jiitu mooy ki nga xam ne mooy ziyaare ji xabru, jariñu ci ziyaar ba, te mooy fàttaliku dee ak ñi dee. Ngeen baal ma ci baat boobu, ñun niñ ko waxe, waaye noonu la tudd. Te it mu fàttali la ñii ndax ca kër gale lañ jëm wala ca geneen kër ga, nga bàyyi ci xel te ñaan sa borom rekk ñépp jëm ca këru aljanna ga. Bu ñuy ziyaare xabru, loolooy la ca jiitu. Bu ñaareel bi mooy nga jariñ ki faatu, maanaam sa ziyaar boobu da koy amal njariñ. Waaw, dafay rafet ci moom it, moo tax boo ñëwee nga danga koy nuyu.
Kuy ziyaar ji xabru, boo ñëwee da ngay nuyu ngay ziyaar, ñaanal ko, sàkkul ko njëggal. Bu ñu demee ca ndajam Kokki ma, nit ñu bari dañuy ñëw ziyaare Ahmad Saxiir ca fa mu tëdd, door a ñëw ca jataay ba. Waaw, noonu it boo demee ci armeel yi, armeel yoo mën a dem rek, yëgal ne ki ngay ziyaar si ci armeel ba dana ca jariñu, ña fa nekk daañ ca jariñu, nga nuyu leen, ñaanal leen, jéggalu leen. Waaw, loolu it boo demee ca xabru ya, léegi nit ñi ngi dem fële ca Madina, ca Baqi, di leen ziyaare ji. Waaw, loolu alayhi salaatu salaam wax na ci lu baree bare bari. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax: kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur fa zuruha. Mu ne tere woon naa leen ziyaare xabru, léegi autorisé naa leen ziyaar ko. Lu tax mu tere woon ko? Booba niveau jaahiliya gi jeexagul ci nit ñi, nga xam ne niñ koy ziyaaree du noonu. Moo gaaña, moo gaaña ba xam ne niveau bi baax na, mu ne léegi fa zuruha. Loolu am na ñoo xam ne fi ne bu ñu demee ci xabru yi ni ñuy def du noonu. Am na ñoo xam ne bu demee ci xabru yi ni ñuy def du noonu. Léegi loolu jar naa jubbanti, bu jubbantikoo nag ñu autorisé la pour nga dem. Waaw, looloo tax mu tere woon ko ba mu yàgg mu bàyyi ne dem leen ngeen def ko. Burayda radiyallahu anhu nee na yonent ba sallallahu alayhi wa sallam daf leen daan jàngal ñoom asaxaaba, asaxaaba jàngal ko attaabi'uun, attaabi'uun jàngal ko asalafu saalix, asalafu saalix jàngal ko al umma. Asaxaaba mooy ñi fekk jamono yonent bi, attaabi'uuna mooy ñi fekk jamonoy saxaaba yi te fekk yonent ba nekku fa, asalafu saalix mooy ñi fekk jamonoy taabi'uuna te saxaaba yi nekkuñ fa, yonent ba nekku fa. Mu leen daan jàngal bu ñu génnee di dem ci xubu maqaabir yi, maanaam ca armeel ya di ziyaar ji. Mu ne da ngeen naan: assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin wa inshaa allahu bikum laaxiquun, nasalullaha lana wa lakum al aafiya. Bu ñu demee ñaari fële ca Uhud wala ca Baqiya, ñi nga xam ne ñoo jiite ujaaj yi, buñ leen fàttalee ba noppi, dañ leen di jiite jàng ñaan gi, ñoom tam ñuy jàng. Ñoo ngi ko bind ci benn tableau bu mag, def ko ci buntu ba, bind ko ci ay làkk yu bari: assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin wa inshaa allahu bikum laahiquun, asalullaha lana wa lakum al aafiya wala nasalu. Assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin. Beneen riwaay ba: wa inna inshaa allahu bikum laahiquun, nasalullaha lana wa lakum al aafiya. Oustaz Cheikh Tandian mu nga wa inna inshaa allahu bikum laahiquun. Nuyoo bii la yonent bi di nuyu ahlu diyaar. Li muy tekki mooy xam na ne ñi ngi dund ca biiri bàmmeel, dund ga yelloo foofa, ndax ruux du dee. Li muy tekki mooy ña ca xabru ya yëg nañ ne am na ku ñëw di leen ziyaar si. Ne kon wax ji wax ju yàqu lay doon.
Waaw, assalaamu aleykum la leen nuyoo. Xaarul ci ñoom nag ak fay raddu salaam, xaaru ko ci ñoom. Mu tudde leen ahlu diyaar, ahlu diyaar. Waaw, yéen ñii fii ngeen nekk mooy kër, ñun fi nekk du kër, noppalukaay rekk la. La sëñ Abdou Lahad waxoon taalibeem ba, mu ne ko Mbàkke fii de mooy kër gi. Mu ne tekk ba mu yàgg ne ko ah, neel mooy daluwaay bi. Waaw, taalibe ba xool ko, mu ne ko waaw waaw, bis bu ruu gi tàqale ko yaram mi nag fay lee tëral foofu ay kër ga. Mu néew mu tax suñu R+3 yi, suñu R+2 yi, suñu kër yu rëy yi, suñu taabal yi ndékkikaay yi, suñu photo yi nooy yi, seet, waaw, suñu weer, suñu kër yuñ tente yi, verre yi ci kaw ba ci suuf, suñu nangam nangam yi, ndekete yépp rek danga ko fi bàyyi dem ca diyaar ya tëdd fa, dem ca diyaar ya tëdd fa, ndeysaan. Waaw, barki dem damay dem ab conférence ci caaro yi ba ne jeef ci xabru, ma ne fii fana, ñu ne ah xamoo ko, ma ne déedéet, ñu ne fii lañ indi woon soxna Zeynab Fall. Laa ilaaha illa, may leen keroog man bi ma fii ñëw mënu mu woon a xam fi xabru yu nekk anamu. Waaw, ñu jiital ma ba ne mi ngi nii, fii la tëdd, ndeysaan, soxna Zeynab Fall. Yal na ko Yàlla yokk yërmande. Waaw, ma àgg suuf ne ko réew mi day bi nga fi jógee liñ la fi liggéeyal sa ginnaaw liggéeyoo ko jamono ji nga fi nekk, ndax xëy ba ngoon jot te gisuñ la ci réseaux sociaux yi mënul am ba nga fi jógee ba léegi, ba nga fi jógee ba léegi. Noo ngi lay ñaanal jëf yooyu yépp ñuy def, ku noppi rek na la sa wàll fekk fii, ndax loolu la Yonent bi jàngale, ilmun yuntafau bihi. Waaw, daa di jabbutu, daa di fay jóge. Ahlu diyaari minal muminina wal muslimin, ñaar lañ nag, muminuuna yi ak muslimuuna yi ñoo nekk ca bàmmeel, ñoo nekk ca armeel ya. Muminuuna yi, muslimuuna yi ñoo nekk ca armeel ya. Waaw, ndeysaan, Yàlla ñu nekk muslimuuna, jóge ca nekk muminuuna, jóge ca nekk muttaquuna rekk, tabarkal lay dem. Wa inna insha allahu bikum laahiquuna, noo ngi ñëw. Yonent bi ne néew yi ca armeel ya noo ngi ñëw. Waaw waaw, loolu leen wax de, ak a ñeme, noo ngi ñëw. Loolu lay wax, la wax ñañ rob ca armeel ya, wa inna insha allahu bikum laahiquuna, noo ngi ñëw. Cey, nasalullaha lana wa lakum al aafiya, noo ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp jàmm fii ak jàmmi foofu, aafiya fii ci àdduna, aafiya foofu ngeen tëdd bu ñëwee tëdd ni yéen. Lii moo tax boroom xam-xam ne ak kon kay ñaan dana jëriñ néew, ñu ne ah waaw, ñaan kay dana jëriñ néew, ndax al ihsaanu ilayhi baax na, assalaamu alayhi baax na, adduwaahu lahu baax na, al istixfaaru lahu baax na. Waaw, looloo jur jullee néew, looloo jur jullee néew. Waaw, dagan na it raf'ul yadayni fi du'a, maanaam ba ngay nekk di ñaanal néew ya yëkkati sa loxo, nee nañu dagan na, ndax sunu yaay ja Aïchata radiallahu anha nee na xaraja rasulullahi zaata layla fa arsaltu Burayda fi athari li tantura ayna dhahab, qaalat fa salaka naxwa baqi al-gharqad fa waqafa fi adna al-baqi thumma rafa'a yadayhi summa nsarafa, fa raja'at ilayya Burayda fa axbaratni, fa lamma asbaxtu sa'altuhu fa qultu ya rasulallahi ayna xarajta layla? Qaala Bu'istu ila ahli albaqi li usalli alayhi aw kama xaala. Nee na dagan na bi ngay ñaanal néew ya nga yëkkati sa loxo, sa ñaari loxo. Hadiisu sun yaay Aysa ba dafa wax ne dafa am benn bis ci guddi gi rek, alayhi salaatu salaam jékki-jékki ubbi buntu kër gi, buntu néeg bi, di dem, di dem. Su ne Aysa mu ne ma yebal sama jànq ba Burayda, ne ko toppal ma ko ba xam fu mu jëm, toppal ma ko ba xam fu mu jëm. Burayda mu ne ma topp ko, mu génn ci jàkka ji, jël càmmooñam jëm Baqiya al-Gharqad. Bi mu ñëwee ba bunt bi rek, mu yëkkati ñaari loxoom ya, yëkkati ñaari loxoom ya, ne ca ñaan ya, ne ca ñaan ya ba noppi, su man sarafa daal di wëlbatiku. Burayda mu ne ma daal di wëlbatiku man tam ñibbi ci kër gi, ñibbi ci kër gi ne suñu yaay Aysa ca armeel ya la demoon. Séen naa ko nag mu yëkkati ñaari loxo ya di jabatu ay baat. Waaw, su ne Aysa ne ko baax na. Daa di bàyyi ba bët set. Mu ne ko yaa rasulallah, biig foo demoon? Yaa rasulallahi, biig foo demoon? Mu ne ko damaa demoon ci ahlul baqi ngir ma ñaanal leen. Damaa demoon ca Baqiya li usalli alayhim, ngir ma ñaanal leen. Loolu li muy tekki kon mooy dagan na, waaye bëgguñu booy ñaan nga tàllal sa loxo jëme ci xabru bi, bëgguwuñ ko noonu. Bal lañu bëgg mooy nga jublu alxibla. Loolu lañ ca bëgg, nga jublu alxibla, li nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an salaati ila al qubur wa du'a muqu salaati wa lubbuha. Loolu bëgg nañ daal tey ñi dem Madina, bu ñu ziyaaree alayhi salaatu salaam ba génn, fi ñu génn la ñuy taxaw jublu penku, dékk seeni loxo. Am na ñuy def noonu, am na ñoo xam ni nag lii mbind mi wax ñoom duñ ko defee noonu. Waaw, xibla ji daal la ñuy jublu, tabarkàlla, ñaan seeni ñaan. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, Yàlla nee na ñaan leen ma ndax maay maye. Bëgguñu it ne ci biir xabru yi nekke fa ni ngay nekke ci àdduna, bëgguñu ko. Waaw, ne ci biir armeel yi nekke fa ni ngay nekke ci àdduna, yenn xeeti dàll yi, yenn xeeti col yi. Uqba ibnu Amir ma ngay nettali, mu ne yonent moo ne li an amshiya ala jamra aw sayf aw axsaf naali bi rijli ahabu ilayya min an amshiya ala qabri muslim. Nee na joggi ciw xal moo ma gënal joggi cib jal, maanaam jalub xabru, joggi ciw xal mbaa ci jaasi, joggi ciw xal mbaa joggi ci jaasi moo ma gënal joggi ci kawub jal. Maanaam nit ki dañ ko rob, def ko jal, nga teg sa tànk ca kaw jal ba. Waaw, ama miir yeeg ñoom seen yooyu nag, comme da caa nekkutoon nekk ci léegi, te sunu xabru yi ni mu demee daanaka mënee su ta dox te doxoo ci seen kaw, koo miir yooyu moom, ala kulli xaal, teg sa tànk ci kaw jalub ki faatu moom, jalub ki ñu fi jal moom ëpp naa def. Mu ne joggi ciw xal, dox ciw xal wala ci jaasi moo ma gënal ma dox ci kaw xabru muslim. Waaw. Nee na wa ma ubaali awsata alqubuuri qadaytu xaajati aw wasata suuq. Nee na Ab jullit warta dem ca xabru ya di fa faj aajo. Mu ne def ko ca marché ba moo gën def ko foofu. Waaw, dem ba ca xabru ya di fa tuur ndox, mu ne dem ba ca marché ba nga di ko fa def moo gën a woyof loolu. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci min kunuusi sunna, noo ngi ci ziyaaratul xubuur. Tabarakallahu, njëriñ laak lenn ca lañ koy defe, nañ koy defeek yu ni demee. Am solo lool cib jullit, ndax ña ca xabru ya ñoom ña nga tëdd rek. Waaw, ña ca xabru ya ñoom ña nga tëdd rek. Ñi tëddagut ñoo leen di ñaanal. Waaw, ñi tëddagut ñoo leen di ñaanal. Lislaam nag bëggoon na lool nit ñi bàyyi xel ci ña tëdd. Yiñ mën a tut dafa bari te bëggi tuyaaba fañ tëdd. Waaw, te bëggi tuyaaba fa ñu tëdd. Tuyaaba fañ tëdd nag dara ëpp ci njariñ liñ tuddee waqf. Waqf mooy loolu boroom xam-xam yi di tudd, te mooy tabax lu rëy, mayoo ko say bokk, mayoo ko say doom, mayoo ko say jëkkër. Loo ko may, lislaam nga ko may. Moo tax boo demee ci boroom xam-xam yi, ziyaaratul xubuur niñ ko soppe ci góor ñi, soppe wuñ ko noonu ci jigéen ñi. Waaw, soppe wuñ ko noonu ci jigéen ñi. Waaw, moo tax nu bàyyante ci xel bu baax a baax a baax, ndax alayhi salaatu wasalaam am na lu mu ca waxoon ba dema ca sunnaam sa salawaatullahi wasalaamu alayhi, te mooy laana zawaaraatil xubuur, mooy jigéen ju bari lu muy demi armel. Waaw, lu tax? Nee nañu li tax jigéen mën naa ziyaare xabru, yuuxu fa, mbaa mu jooy fa, mbaa mu jële fa lum fa warta jële, la yonent baxoon kam fekkoon ci bàmmeel ba muy jooy, ittaqillaaha wasbiri, ragalal yàlla te muñ. Mu ne ko su yoon nekkul ci man. Waaw, su yoon nekkul ci man. Waaw, kon bind nga noonu bu am solo bu jara yóbbaale. Umu Atiya nag nee na alayhi salaatu salaam terewu nuhina an ittibaa'i janais walam yuzam alayna. Tey nag soo seetloo suñu penc mi, liñ ciy tere la ci jigéen ñi def, te mooy dem ci levée de corps ba, jigéen ñépp toog ni góor ñépp toogee. Te boo yonent ba fekkee aw jigéen daf leen ne yéen yéenay sang, jigéen ñi ne ko déedéet sanguñu de. Yéenay sang, mu ne sanguñu it de. Yéenay jiite julli gi, déedéet. Mu ne kon dem leen ngeen ñibbi ba leen fay jëlee bàkkaar, dem leen ngeen ñibbi ba leen fay jëlee bàkkaar. Léegi levée de corps yi xew fii ci pénc mi, na fa jigéen ñay bare mooy ëpp na fa góor ña di bare. Mbokk yi, min kunuusi sunna di ay jataay yoo xam ne ay yóbbal la yu jóge ca sallallahu alayhi wa sallam ñëw ca saaba ya, jóge ca saaba ya ñëw ca taabi'uuna ya, jóge ca taabi'uuna ñëw ca asalafu saalih, jóge ca ñëw ci nun ila axiri dëhr. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi jéggul soxna di jéggul sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi kër ak sëriñ fa yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.